Non, dee ma teel may wax yow. Aywa, ayca, allahuma la ko sumtu.
Ay waay, commencé si man waay.
Non mais bu ma rusuloo tamit jullit nga, ayca waxal allahuma la ko sumtu.
Wa bika amantu. Non, fa laa yem moom.
Yow, allahuma la ko sumtu, waxal ma xool.
Mënuma ko de.
Yow noppi leen. Allahuma la ko sumtu, la ko sumtu gi laa bëgg nga wax ko.
Allahumma laka sumtu. Wa bi amantu.
Waaw.
Maari sikar. Wa ma xaddamtu wa ma
Zeyna, lii ci ay doomu jullit, man jaaxle naa quoi. Aji ma dem, allahuma la ko sumtu.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa aminu.
Doro, allahuma la ko sumtu, yow man wóolu naa la, xam naa ne doomu rusloo, yow sama doom nga.
Man ma jàng allahumma laka sumtu bika amantu wa ali hali zali.
Jëm yaa waxa yow mi la reetaan.
Jëm ayca, allahuma la ko sumtu.
Allahumma laka sumtu bika amantu wa ali zali. Allahumma laka sumtu bika amantu wa ali zali.
Mu ko waxaat de woon yàlla.
Léegi yow wax ko yow. Man damay defal.
Non, man garaaw, man xam nañ ni mën naa ko. Ma doon xool rek ndax ni xam nga. Xam boo ko def fa ngay génnee maxaarijul xuruuf yi, xam nga, nga ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma xaddamtu wa ma axartu. Donc boo dogoo balaa ngay lekk dara wala ngay naan, boo ko waxee yaa ngi wax Yàlla suñu borom mu jéggal la sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Ndax doomu aadama day bàkkaar. Jullit nag day jàng diineem, ndax dafa ruslu di jullit ñu ne la taril faatixa nga koy jaxase, wala lii lan la nga koy jaxase, baaxul ci jullit. Am na sax ñoo xam ne mënuñu taaye, am ñoo xamante ne tey seen julli xamuñu nañ ko lan lañ koy defaree. Tey boo demee ci chrétien bi, macha Allah, maîtriser na bible am, nga dem ci keneen mu maîtriser li muy def. Mais tey boo ñëwee ci ay doomu jullit yoo xamante ni ay doomu jullit lañu aqan, xamuñu nan la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu vraiment dafa ñaaw. Bu ngeen fa jógee rek ngeen jaamu ji Yàlla, lekk mën ngeen ko, mais jaamu Yàlla moom doy na waar.
Nabiyun azimun xadri bil xakki mursalo yonen bi yàllu bi muskaana tiflan wayan xalo falilaay min waax la waak malo yonen bi habidul ishaadi ibadil muaxalo Seyduna Muhammad lanu yaakaar yawmal jumaa mu jàlle noo.
Ñool Makka yaa leen mën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amina gën seen yaay. Abdallah moo gën seen baay. Ay maama mosuñoo jaamu xaram, mosuñoo mooy Yàlla, nabee gën ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy seetaan sur Seneweb TV, seneweb.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte di feggoo ak yéen saa su ne. Gis ngeen bi koor gi teroo ba tey ñuy ànd ak yéen ci seen émission Ndogu ak tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni waa kër Seydina Limaamu Laay la, Almahdiwu, ki nga xam ni macha Allah, gis ngeen ko léegi ci li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxee moo ñu gën, gën suñu ndey, gën suñu baay. Damay bàyyi rek ñun nuyoo ak moom ndax dafa am beneen facette bu bees bi nga xam ni moom lañ découvrir tey ci émission bi, amaat yu bees tàq yoo xamante ni tey war nañu ko waxtaanee, mu doon ay révélation explosive yoo xamante ni tey moom war nañu ko defal, ndax ku gis Pape Birahim xam ne gëj na génn ci écran yi, ñu loqati ko nag ñun waa Seneweb number one. Xam ngeen ni exclusivité saa su ne ñoo leen koy daal di dëgtal. Ma ànd ak Sanu, sama cadreur bu ñaawul boobu, ñu daal di fas yéene tey yaatal waxtaan bi. Pape Birahim, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Waaw Zeyna, maa ngi lay fay, di rafetlu seen teewaay fii ci sama kër fii, macha Allah. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Limaamullaahi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, def jàmm ci àdduna bi yëpp. Jaxas-jaxas bi am ci àdduna bi yëpp, Yàlla na ko suñu borom dàq ba ku nekk dellu si waat ci say activité ak ci li nga nekkoon. Yàlla defal ñu jàmm te tàppel ñu xol yi. Waaw, def jàmm daal ci àdduna bi yëpp, ndax jàmm moom fu mu Nekkul rek day affecté ñëpp. Donc Yàlla na feebar bi nga xamante ni mu ngi ci àdduna bi yëpp lëmbe ko. Yàlla moo xam lu mu ci jublu. Donc lépp loo xamante ni lu gën la ci jaam yi, nañ ko nangu. Bu fekkee loo xamante ni aussi gënul ci ñun, Yàlla nañu ko suñu borom dàqal daal, waaw.
Ñu gis la léegi rek ci tijji émission bi, da ngaa tagg yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene gis la seen la it ci kër Seydina Limaamu Laay Almahdiwu. Sa diggante ak waa kër googu lan la?
Waaw, macha Allah, man dama di taalibi Seydina Limaamu, taalibim la, di Laayeen, macha Allah. Kontaan nag, kontaan li ma suñu borom moo ñu ko baaxee, boole ñu fa. Waaw, mu doon mbégte bu baax a baax a baax, aussi defar ñu ci lu bari. Waaw, man nee naa lu ma mel rek Yàlla ak Seydina Limaamu la. Donc loolu daal mbégte la boo xamante ni dama naan sax des fois damay waxtaan ak nit ñi, ma ne leen man dara ñoruma ci àdduna. Li ma ñor mooy Yàlla ak yonent bi, mais leneen leneen ci àdduna ñoruma, safuma. Yàlla xam na loolu, dara intéressé wu ma, Zeyna, dara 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 lu dul jaamu Yàlla ak Seydina Limaamu, macha Allah, ñoruma daal. Waaw, macha Allah.
Am na solo.
Waaw.
Ñu gis it sa way bi nga xam ne way nga ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetaan clip bi, dañuy gis cofel gi nga xam ne yaa ngi koy feddali ci biir clip bi, parce que dañuy wax ni lépp lu jógee ci xol, ci xol la jëm. Ñu ne Pape Birahim nag du waye ci tube bu gën a rëy noonu. Ñu gis ci weeru koor gi teru nga génne yeneen ñaari tube yoo xamante ni aussi nit ñi ba tey ñu ngi ciy béggee. Say inspiration fan nga koy jëlee?
Waaw, tube bi ma njëkk a génnee muy nabi moom, nabi boobu man nee naa man dootuma ko woyati bi laa yawmi din. Nabi boobu mun naa ne suñu borom moo ci def li mu ci def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci loxoom. Li ñu naan moom sama xarit la. Su ma ko waxee nag, man xam naa fi ma ko teg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, donc xam naa ne dinaa woy nabi mu neex nit yi, mais nabi boobu moom je crois que jeex na daal.
Mais nabi rek bi tamit neex na de.
Waaw, nabi rek bi neex na parce que facette yi ma ciy génnee, dañuy bëgg lépp loo xam ne dañ ko woy, bu ñuy woyaat du bokk ak li ñu woyoon. Bu dee ci côté parole yi, du ñu bëgg di utiliser li ñu utiliser woon fii. Dañuy bëgg à chaque fois di innover. Bu ñu waxee li tey ci lii wax ci, parce que nabi lu ñu ko mënal waxal dafa bari. Donc loolu moo waral à chaque fois rek bu ñu génnee muy am différence quoi. Chaque suñuy tube day am ay différence, nit ci teeru ko vraiment nice. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Nabi rek bi, ci ban facette yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ci génne?
Waaw, parce que dama bii pas dama ko xaw a woy ak côté afrobeat, mais en arabe quoi. Parce que ñoom boo xoolee ñoom actuellement, même bu ñuy woy Yàlla wala yonent bi, dañ dem ba dañ ko moderniser quoi. Dootul nekk ci loo xamante ni peut-être que ci ay kii rek tabala lay yem wala ci ay instruments yoo xamante ni arabe la. Dañ koy fexe mu élargir ko, mu yaatu ba ku nekk mën ci gis boppam.
Ngeen ciy wax lan ci biir way bi? May ñu ci ay ñaari ñaari partie rek, may ñu ci ñaari partie ñu mën ko découvrir.
Ki wàcc ci ñun miracle la, bàyyi ko asamaan, xéwal la ci ñun ak tooñkat yu mel ni ñun. Nabi doo fi ñaaw, yaa fi gën ndey ak baay, gën fee rafet jikko, gën ñu ay maam, gën a baax tabe. Mësuñoo jaamu xërëm te mësuñoo mooy Yàlla. Borom bi ndabam du tilim, non non, day kilin. Xam nga Yàlla suñu borom du ndabam du tilim. Liñ naan Yàlla fépp fu muy wàccee ndabam rek day set. Yàlla buy yónni, nee nañ la suñu borom bu yónni du yónni ku ñaaw, du yónni ku amul mbokk. Kon Yàlla suñu borom moom mi tagg yonent bi, tànn ko ci 124 000 prophètes yi am, mu tànn ci juróom, tànn ci benn. Kon moom moo xam li tax mu tànn ko. Waaw, kon yonent bi amuñu lu dul moom. Comme ni ko Papa Ndiaye waxee léegi, Yàlla def na ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yàlla li mu yónnee yonent bi du dara lu dul yërmande moo tax ñu wàccee ko fi. Waaw, moo tax suñu borom defar ko, defar ko parce que doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Yonent bi ba mu nekkee Màkk di woote, dañ ko doon wax ni waru fi woote parce que fii la juddoo, daan dox ci marché yi ah.
Doomu aadama moo ñaaw xel, lu ñëw mu critiqué.
Waaw, dañ koy xeeb. Bi muy wootee, li waral ñoom mu andi critique boobu am, parce que dañ ne ci ñun la nekkoon, nekk fii la juddoo, fii la yoroo, kon warul mën a woote. Moom la ñuy wax que ne nul n'est prophète chez soi. Donc Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko ci ku ko neex.
Waaw, donc ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg suñu biir xol, mu doon suñu lépp. Mooy li ma lay wax léegi, dara ñun safuñu, dara ñoruñu, dara ñoruñu lu dul Yàlla ak yonent bi. Du musique, du dara. Waaw, amuñu sax jotu loolu du dugg suñu biir xol. Dañ koy def parce que am nañ ci ñu bëgg, am nañ ci ay soppe, mais ñu def kook ñu bàyyi kook ñu nekk ci ñu ñàkk ci nekk la ñu yemale. Li ñu amal importance mooy jaamu Yàlla, te loolu rek moo nekk ci àdduna.
Am na solo. Ba tax na dañu gis ni bari na tey ci ñi nga xam ne dañu yëngatu ci showbiz, que ce soit muy musique ak ci lu mu mënta di nekk, dañuy souvent fàtte, du ma ne ñëpp, ak ci ñuñ ko sañ a wax, dañuy souvent fàtte di topp seeni diine. Waaye dañu gis Pape Birahim ci ay kàddoom ba ci musique am daf ci yeete, comme ni ko Thione Seck doon waxee. Musique bu dafa war di yeete, dafa war di tege nit ci yoon. Mais ñu gis ci musique Pape Birahim toujours da ciy wax kàddu yoo xamante ni boo tëjee Alxuraanul Karim fekk ko fa. Lan la li nga jàng alxuraan la, wala tey da nga gën a privilégié tey sa diine que musique bi ngay def?
Waaw, loolu diine boo ci jaaree mu nekk loo xam ne dafa njëkk ci yow. Mu doon nag nga ñaan Yàlla mu nekk nag lu dëggu ci yow. Dara lu njëkk ci yow pare mu dëggu ci yow, day metti trop pour dara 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 dugg ci yow ëpp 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 ko doole, day metti. Aussi ki nga xamante ni dafa nekk ci showbiz bi, peut-être que ñu gis ni que ne itteem yëpp showbiz la, buñ ko ŋàññi, parce que aussi loolu la xam. Nit ki nekk ci ku nekk ci liñ ko ñaax, loolu la, ci loolu lay dem ba jeex. Ñun suñuy waajur dañu ñaax ci diine, jàngal ñu, ñu teel a xam kan mooy Yàlla suñu borom. De ce fait que dara du ñu mën a xëcc, dara du ñu mën a jaaxal. Lépp lu ñu dugg dañ ciy dugg te xam ne dañ ci dugg rek, luñ ci am baax na, nuñ ci mel baax na. Parce que loolu du loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li nekk ci àdduna, déedéet. Donc loolu lay waral ñu bari dañu ma naan: "Birahim, est-ce que du diine bi de trop moo tax musique bi sax nit ni mu ci waree fësee carrément fësee wu ko ci?" Ma ne leen man alhamdulilah, parce que am na loo xamante ni boo ci fësee de trop da lay sa diine dootoo amati temps. Suñu man ñaanu ma Yàlla loolu, ñaanu ma nekk mag nekk ci ay po, xam nga, yendu ci fanaan ci kii ci.
Su ma la déggee, Pape Birahim kuy teel a bàyyi musique la.
Ah mais Yàlla na ko Yàlla def, bu ko Yàlla defee tamit moo ma gënal, parce que bu ma Yàlla teggee ci musique ma nekk ci diine di jaamu Yàlla moom amaana mooy li ma gënal, parce que mooy li ma la wax, loolu moo fi nekk. Mais ñi nga xamante ni bëgg nañ ma ci, dinaa fexe tout que saa bu ma génnee ñu kontaan, ñu bekk, bu ñu déggee li ma way ñu gis ci njariñ, bu ñu defee seen commentaire mu nekk ay commentaire yu positif. Da nga koy lire xool, parce que ci nit yi nga mën a gisee sa bopp. Képp ku la wax ni du ma lire ay commentaire, day wax lu ko neex. Da ngay lire ndax nit ñi ñu ngi accepté li ngay def wala accepté wuñ ko. Bu dee lu baax la nga yokk, bu dee lu bon nga bàyyi, parce que ci ñoom ngay amee xamee li ngay def ndax baax na wala baaxul quoi. Voilà.
Des fois fans yu bari dañuy wax ni Pape Birahim daf ñu daal di tënkal boppam. Mooy tey, pour m'expliquer, tey ñu ci bari dañuy gis ni dañuy dem ci soirée yi, dañuy dem spectacle yi, dañuy dem tey seen fans yi di leen gis, mais loolu duñ ko gis ci Pape Birahim. Lan moo waral loolu?
Man xaw ma sax. Xam nga nit ki moom lu mu xamul, man xaw ma ko, xaw ma sax lan mooy tax may Yàlla xam na ni xaw ma quoi, parce que peut-être aussi bu ma nit laajee loo xamante ni man xaw ma ko aussi, man mu jaaxal ma sax ci man, daf may jaaxal quoi. Am na yu bari yoo xam ne aw ma temps am quoi, man aw ma jotam. Xam nga, parfois nag di nga ci dégg lu nekk, di nga ci dégg kii lii wala laa wala lii, alors que nit ñi du ñu xam. Mais Yàlla rek ay moom mooy xam jaamam lan moo nekk ci moom ak kii mbëbëtam lan la. Ak ñi nga xamante ni peut-être que maa ngi ñoom dëkk nañu, ñii sama rakk yi ma bokkoon ndey ak baay ak sama jarbaat yi, ñoom xam nañ macha Allah man maay kan. Te man maay kan boobu du ko ne da nga nekk une personne extraordinaire, déedéet. Mooy que ni xam nañ la ci njub, ci dëggu, ci xam nga xam li ngay def daal. À chaque fois dama daan wax sax samay xarit ne leen kuñ ci woo ci interview wala dara, bul ma waxal, bul ma utal lu ma neex di wax lu ma nekkul, déedéet. Parce que man li ma mel man ragaluma ko. Donc nañu ñaan Yàlla rek te di ci ñaanal ñëpp, képp koo xamante ne aussi yaa ngi ci dara soobu ci ba jeex tàkk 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 tàkk, ñun duñ la ŋàññ, kooku sa problème la. Mais dañuy ñaan Yàlla rek xiir bépp jeune mu teel la xiir ci diine pour dara bañ la xëcc ba ëllëg nga perte sa diine. Parce que diine bés boo ci nekkulee à bas âge, boo demee am na ñoo xamante ni kurus sax mënuñu ko téye, daf leen di déranger. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu teel ñu rek xiir ci boppam. Du suñu nag mën-mën, du suñu mën-mën, Yàlla suñu borom moo ñu koy defal.
Am na solo. Dañuy gis aussi bu weeru koor teroo, artistes yu bari dañuy def ay ndogu de solidarité, di organiser ay ndogu ak seeni soppe ak seeni xarit, di génn di saafonteeg population bi. Lan mooy waral duñ ci gis Pape Birahim lu bari ci loolu?
Démb def nañ ko Médina bi yëpp, maak monsieur le maire Bamba Fall, ma koy nuyu, sama xarit, nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yiw, nit ku bëgg goxam, nit koo xamante ni vraiment daal il est extraordinaire. Man Bamba dama ne Médina képp ku jugul pour jàppale ko rek, Mënuma la comprendre daal. Parce que quoi qu'on puisse dire, même bu fekkee am na ñu ko fa mag, moom mooy suñu kilifa. Te kilifa buy def lu baax, da nga ko ciy topp. Yàlla suñu borom danaan sa papa ak sa yaay buñ la xiiree ci ja mooy Yàlla wala ci weddi Yàlla, bàyyi leen nga teg leen fële. Buñ la xiiree ci lu baax, nga jàpp leen. Ki nga xamante nag aussi moom mooy sa président, Yàlla moom moo ko fi teg, moom mooy sa kilifa. Ki nga xamante ni moom mooy sa maire ci sa gox di def lu baax, mais boo ko jàppalewul, kan ngay jàppale? Bamba Fall, dama nekk ak moom ba mu fës, te dafay fës te dara nekk lu ma ak moom, du intérêt, du lii, du laa, du lële. Dama koy jàppale parce que man dama ne booy Médina laa, dama bëgg Médina. Man jëluma Médina dugal ko sama xol pour nax leen, pour waa Médina ñëw ci man. Déedéet, man Médina dama ko bëgg. Médina dama bëgg Médina parce que man fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Utiliser wu ma leen, wanu ma leen loo xamante ni peut-être que false lay doon pour que ñu topp ma. Déedéet, damay dund li nga xamante ni man mooy dëgg, parce que man taluma loolu, man taluma ay falsanteeg ay yooyu noonu quoi. Na naturel, na dëggu. Bamba daal maa ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm, Yàlla na ko Yàlla def sa président, parce que sama ñaan laa wax man. Waaw, parce que li muy def, démb damay ànd ak moom ci guddi gi, ñuy dox ba ci guddi gi, mu gis benn borom cere, borom cere bee ngi nelaw, mu jékki-jékki taxaw, mu ne ma: "Ndeysaan, kii est-ce que mu ngi jaay?" Ma ne ko: "Ah, man de en tout cas de mu ngi." Ma ne ko: "Bamba, ñi dañuy teg seen kii, du ñu jaay." Ma ne ko: "Jëndal 1000, boo jëndee 1000 peut-être que guddem gi neex." Mu ne ma noo woo ko. Mu woo, mooy woo borom cere bi, mu ñëw. Ma ne ko: "Bamba moo lay woo ni ci ginnaaw." Mu ñëw, Bamba ne ko: "Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Am lii." Yëkkati xaalis bari jox borom cere bi. Xam nga kooku mun na ci defee ay cere cere tam xarit sax bu ñëwee mun na ci cere. Acte yooyu nit di ko def, bu rombee borom scooter sax nga ne ko Bamba nii, mu génnee ci pochette bi. Xam nga koo xamante ni laalul sax, du laal sax li nga xamante ni moom moo nekk ci maire bi. Bamba damay waxtaan ak moom parce que man mooy li ma la wax, ñun duñu wax loo xamante ni Yàlla du ñu dégg muy nekk ay waxu naafiq ak ay waxu fen. Xam nga da ngay toog ak moom di waxtaan, mu naan la moom li muy jox nit ñi daf koy jaral mu dajale ko ci li nga xamante ni moom lay ay loyer yi muy def, ay këram yi muy loué, mu dajale xaalis boobu di ko jël nit ci di leen ko jox. Joxe kat day naqaree xeexal nag, day naqaree sa xeex. Nit ki mun nga ko ëppale, mu dàq la joxe.
Mais bari na tey ay sa mbokk artistes yu nekk biir Médina, tey dañu am benn jalousie bu ñuy dund ci diggante sa yow ak monsieur le maire Bamba Fall.
Non, loolu amul.
Parce que ñëpp ne nañ Pape Birahim ni mu gën a jege Bamba Fall, peut-être ñoom amuñu accès bi ba waral tey jàppale bi ñu ko waroon jàppale duñu ko jàppale.
Non mais non, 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 loolu c'est pas vrai. Bamba képp ku ñëpp lay jàppale. Bamba melentaan bu doon bu organisé woon concert sax mu jàppale melentaan bi, woo ay mbóot, ay ñoom monaat, ñëpp ñoo jàppale ko, parce que Bamba moo mel noonu, comprendre nga? Bamba xeebul kenn. Démb rek mu ngi recevoir, macha Allah, mbiidu recevoir ko këram. Mbiidu ne ko dafa am benn affaire bu mu war a def, mu ne ko dinaa ci jàpp, te daf ciy jàpp. Fa la ñu toog di naan, fa la ñu toog naan attaaya, añ pare. Benn poulain wam maar, maa ngi koy nuyu de passage, mu organiser cant. Bamba maag moom ñoo ànd dem. Bamba ñëpp lay jàppale. Boo waxee El Hadj Keita mu ne la doomam la, boo waxee Sori Ba mu ne la ne, boo waxee keneen ak keneen ak keneen, Jibi Sey, artistes yi nekk Médina yëpp, ñoom El Jazz, xam nga ñu nekk ay boy yu am talent yoo xamante ni dañ leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, may leen jàmm. Mais Médina yooyu amu fa. Bamba Bamba ñëpp la, du sama Bamba man kese. Yàlla nag mooy def nit ki mu bëggal la boppam, mooy jël téléphone am kar.
Xëy na tey complicité bi am sa diggante ak moom, ñeneen ñi amu ko seen moom, ba tax na day indi benn jalousie.
Mais non, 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 jalousie du ci am, mais loolu dafay am. Ku nekk am na koo xamante ni moom nga moom mooy sa xarit. Nit ki tey li ngay séq ak kii mun nga ko bañ séq ak kële. Tey xam nga ñii ñu ngi ànd, mais am na ci ñoo xamante ni li ñuy waxanteeg seen biir duñ ko waxanteeg keneen. Tey kii li muy waxanteeg kii mën na ko ba wañ a waxanteeg kële. Bamba moom moo ma bëggal boppam, moom moo ma yëg, mu ne Yàlla moom mooy yëkkati téléphone am woo ma ne ma kaay ñu añ. Keroog moo ma déposé ba fii sama biir sama buntu kër, wala mu woo ma ne ma nañ dem sama kër ñu añ. Donc loolu cofeel la bu am bu ko Yàlla def sama diggante ak moom. Waaw, vraiment daal nit ku baax la daal.